لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Taxawaay bi tasawuf am ci defar jëmm ak sellal bakkanu doomu aadama, loolu nag ñu jël ci njàngaleem sëriñ bi muy delluwaay boo xam ni dañ ko ci joxe comme exemple. Xam ngeen ne tasawuf mooy gën jaa kawe anami dundu diine. Dundu diine la ca gën a kawe mooy tasawuf. Yàlla dogal nag xar kanamam am ay xajam-xajam yoo xam ni xëy na ay nit
Mën naa ñëw toog nii.
Def nañ ko ci ba ñu bari xamatuñ dëgg dëgg tasawuf, waaye mooy buntu mucc bi nga xam ne incha Allah ci waxtaan wi danañ xam ne lan mooy tasawuf, xam ne lan mooy tazkiya ak jihaadu nafs, indi itam lan mooy bakkan ak aqabaatu nafs. Buñ ko waxee lan lañuy jublu insha Allahu taala. Tasawuf xam ngeen ne ab xaaj la ci diine, mooy xaaju ñetteel bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam tudde woon al ihsaan ci xadiisu sayidina Jibril alayhi salaam. Alquran tazkiya la koy tudde, yenn borom xam-xam yi di ko tudde ilmu suluk. Sayidina Jibril dafa ñëw ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ay laaj, bokk na ca lan mooy imaan, lan mooy islaam, lan mooy ihsaan. Ba mu ko tontoo ba noppi, ba Jibril, sayidina Jibril génn, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum, dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. Borom xam-xam yi tànqe ci balluloo ci xadis boobu ne xadis bi làmboo na léppi diine, ndax islaam mi ngi ci ak imaan ak ihsaan. Islaam mooy wàllu jëf yi nga xam ne cër yi ñoo koy jëf, ñu di ko tuddee sharia. Léeg-léeg boroom xam-xam yi koy gëstu tudd al fuqaha. Imaan mooy xaaju bi aju ci ngëmu xol, ngëm yi ñu war a fas ci xol, ci wàllu gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi, gëm yonante yi, gëm bis penc, gëmu ab dogal. Yooyu itam am na borom xam-xam yu féetewoo di ko gëstu, mooy ulamaawu tawxiid ak ulamaawul kalaam ak tur yi ñu am yépp. Xaaju ñetteel bi yonante bi wax ci xadis bi nag mooy ixsaan, te mooy wàllu dundu ruux ak xol bu set, ak an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ñaari maqaama la. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy ngay bàyyi xel Yàlla, xam ne waxtu ne mi ngi janloog yow. Ba gën a kawe nag mooy ka annaka taraahu. Kon loolu it xaaj la boo xam ne dafa am borom xam-xam yu ko yittewoo, ñooñu mooy asuufiya, ñoo koy gëstu, xam xóot xóot yi, xam sew-sew yi, xam nit ki nan lay def ba tàqalikoo gàllankoor yi nga xam ne mooy gàllankoor bakkanam, raxas xolam, ruuxam set, mu mën a janloog màgg suñu borom gi tabaraka wa taala, mën a janloog taarub suñu borom bi tabaraka wa taala ci lépp. Muy xam-xam boo xam ni xam-xam boppam la. Nii tawxiid nekkee xam-xam, fiq nekkee ko xam-xam, noonu la tasawuf nekkee xam-xam. Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu jàngaloon nañu ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu almuslixu lil amali wal batinu almuslixu lil axwaali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i, summa taqdimu alfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, faman ila ixlaali lawalin tana intama Halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali, fa waajibun ala al ibaadi turan jamcuhuma likay yanaalu al ajra. Wax na ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo am: xam-xam bi fés muy xam-xamu zahir, ak xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin lañ koy tuddee. Ñenn ñi di ko tuddee xam-xamu xaqiiqa, ñenn ñi di ko tuddee yeneen i tur. Lu mën a xew, sëñ bi wax ne xam-xam bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir mooy yéwénal cër yi ak seeni jëf ak seeni atte. Mboolem jëfi cër yi ak seeni atte, xam-xam boobu moo koy lijjanti, muy xam-xamu fiq. Jëfi xol yi nag ak lu aju ci jàngoroy xol yeeg yi ci aju yooyu, xam-xamu baatin bii moo koy lijjanti, muy xam-xamu tasawuf. Sëñ bi wax ne kenn ku ne war naa jiital fiq, doo ko caa teg nag jàng tasawuf, ndax ñaar yooyu benn mënu ci ñàkk. Soo doye dalee xam-xamu fiq fii ci àdduna moom la la borom xam-xam yi atte teg la ay daan. Boo doye dalee nag xam-xamu tasawuf, ëllëg ca ngay sànku. Yoonu gaa ñii de ca la salaful umma nekkoon ak saxaaba ya ak taabi'oon yi, ca lañ nekkoon. Mooy yoonu waa tasawuf, ca la saxaaba ya nekkoon ak taabi'oon yi. Wax nag ne ginnaaw bi, wax ne sax cosaanul yoon wi du dara muy al uquufu ala al ibada wal inqitaau ila llahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaah wal infiraadu an alxalqi fi alxalwati lil ibada. Dafa wax ne tasawuf du dara lu may sax ci jaamu Yàlla ak dogu ci wuti sa borom tabaraka wa taala, dëddu nag xoy-xoyi àdduna yi, dëddu itam li nga xam ne moom la nit ñi dëgmal, muy alal ak daraja ak àdduna. Te yow nga wéet ak sa borom, ngay wéet ak sa borom ci di ko jaamu, di ko bàyyi xel ci lépp. Nee na loolu rek mooy tasawuf. Loolu nag dafa wax ne moom Ibnu Xaldun dafa wax ne ñépp a ci nekkoon ci saxaaba ya. Bi nga xamee ne buur yi, al mulkul adud tàmbali na, te mooy ñi nga xam ne nguur lañ doon dund rek, Yàlla dogal booba adduna ubbiku ci ñoom, alal ji bari, xéewal yi bari, ñu bari nag ci nit ñi dëgmal àdduna. Boobee nee na ña des ca la saxaaba ya bàyyi woon, ñooñu la ñu tudde as suufiya wal mutasawifa. Loolu wax ju leer la joo xam ne doy na ci leeral cosaanu tasawuf. Gis ngeen ne te Ibnu Xaldun dafa wax ne ci xarnu ñaareel bi lañ la loolu xew, te ci xarnu ñaareel boobu lañ gis ñu tàmbali tudde ay nit ay mutasawif ak suufi ak yu demee noonu. Gis nañ Sufyaanu Thawri génn àdduna ci atum 161, wax na ne lawla Abu Haasimin Suufi maa araftu daqaiqa arriya. Loolu mi ngi ci Allumma, mi ngi ci Fatawa alxadisiya bu Ibnu Xajar al Haythami, mi ngi ci Sifatu Safwa bu Ibnu Xajar, Ibnul Jawzi bokk, Ibnul Jawzi. Gis nañ ku mel ne Xasanul Basri génn àdduna ci atum 110, mu wax ne raaytu suufiyan fi lmataaf fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniqa takfiini. Nga xam ne ab suufi nee na moom laa dajel ca fa ñuy wëre Kaaba ga, ma war koo jox am lu ma ko bëgg a jox, mu ne ma li ma yor doy na ma, nanguut a jël li ma koy jox. Loolu mi ngi ci Al-Lumma, nekk ci Fatawal Xadiis ya bu Haythami ak yeneen ak yeneen. Am na kenn ci ulamaul xadis, Musaawiril Warraq, génn àdduna ci atum 150. Kooku gis nañ ci wayam muy wax: tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid il ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila alxiyaana. Nga xam ne kon tur wi rek ci xarnu ñaareel bi foofee lañ ko tàmbalee tuddee ña desoon ca la saxaaba ya bàyyi woon ak taabi'oon ya ak ñi dëggaloon. Mu am ay cosaan. Cosaan yi mooy ci gàttal, sëriñ bi wayal nanu ko. Mboolem borom xam-xam yi tasawuf yi lañ dëppoo ne mooy cosaani tasawuf, sëñ bi leeral nanu ko ci bayit yu gàtt. Wax na ne fa li tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa lada man yaarifu, awaluha talaazumul kitaabi wa sunnati almuxtaari bissawaabi wa tarku lahwaai wa tarku lbidaai Kadaaka tabjilu suyuuxi lxushaai, ru'yatu acdaarin li kulli lxalqi, idaamatu lwirdi li wajhi lxaqi, wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku tawilin fada zarruqu nas. Mooy juróom-ñeent la. Ba ca jëkk ci cosaan yi, principe yi tasawuf, mooy taqoog alquran ak taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ca wér, ak moytu topp bànneex, moytu bidaa, wormaal sëriñ si ragal Yàlla. Kenn ku ne ci mbindeef itam nga gisal ko ngànt, dogal ko ngànt, xam ne ñépp ñi ngi ci masiia sunu borom, qabdati Rahman la ko Sëñ Tuubaa waxe sax ca Masalikul Jinaan. Boole kook di saxal wird te moytu nag di topp yi yomb ci diine. Nee na loolu ak moytu tawil. Nee na loolu mooy usuuli tasawuf ni ko Cheikh Zarruq, Ahmad Zarruq waxe. Indiwaat na ko feneen wax ne: inna usul al qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara, al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wajtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada faltakfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatu min jumlati l xuquqi. Wax na ko feneen, dafa wax ne juróom-ñaar la, te loolu mooy li imaamu Sha'raani wax, mooy ngoy ci téereb Yàlla bi, roy ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfandikoo lu lew, moytu mooy Yàlla, fegu ci bépp lor, bañ a lor kenn ci mbindeef yi, tey xàq yi nga ameel kenn ku ne nga jox ko ko ba mat sëkk, tàmbalee ko ci sa boroom, yonente bi, sëriñ bi, say wayjur, mbokk yi nga dëkkal, dëkkandoo yi, ñoo ñëpp xàq ji nga leen amee nga jox leen ko ba mat sëkk, ak saxoo tuub. Loolu wax yooyu mooy usulu tasawuf. Teewul it borom xam-xami tasawuf yi wax na ne am nay ponk yoo xam ne moo ko téye, ay keno. Keno yi Sëñ Tuubaa wax na ne juróom-ñaar la ba tey. Arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juucan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa sahran wa uzla, summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Wa zaada cheikhuna alyadaali thamina taqwa ilahi zahiran wa batina. Wax na ne juróom-ñaari ponk la am moom tasawuf, keno yoo xam ne ci lay taxaw. La ci jëkk mooy fonk néewal ay wax ci lu amul njariñ, rawatina noppi rek ci lépp lu amul njariñ, ak ñimeeb xiif, ak moytu bidaa, ak saxoo tuub, ak di dundal guddi ci xiyaamu layl, ak di beru ngir jaamu Yàlla, ak sax ci istiqaama, mooy ne cocc ci yoon wi nga xam ne mooy asiraatul mustaqim, boole ca nag ragal Yàlla ci lu fés ak ci lu nëbb. Kon loolu ci gàttal mën nañ ci xamee lan mooy tasawuf. Ab xaaj la boo xam ni ku ko génne ci lislaam, génne nga jawharul islaam ak lubbu, dégg nga, asharia al mutahara. Bu ko defee jihaad itam, ñu ñëw ci jihaadu nafsi. Mooy lan jihaadu nafsi? Moom it alquran moo ko jàngale, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam itam daa ci yar saxaaba yi nga xam ne moom la àndaloon. Loolu mën nañ ko dégg ci li alquran wax ne: wa jahidu fi llahi xaqa jihaadihi. Al jihaadu fi llahi bokkut ak jihaadul qitaal. Ak lu mel ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, aay yi nga xam ne day wax ci jihaad fillah, nga xam ne ba muy wàcc booba jihaadu qitaal tàmbaleegul. Ay yooyu yëpp jihaadu nafs ak jihaad fillahi, te mooy mujahada bii ñuy wax rek ak taskiyatu nafsi, moom lay jàngale. Xam ngeen ne xol, ni ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxee, dafay taq di def ay gàkk yoo xam ne mooy Yàlla yi ñoo ko ciy dugal. Gàkk-gàkk yooyee nag, jaamu Yàlla yi ñoo koy far. Ni ngay fexee nag ba sa bakkan sell, ba dara lu baaxul du ca tàbbi ci xol bi, loolee mooy gàttalu tazkiya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam àgg na ci wax ne: al mujahidu man jahada nafsahu lillahi. Xadis bi imaam Ahmad nettali ak imaamu Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen, wax ne jihaad dëgg-dëgg ki koy def mooy jihaadu nafs, kii xeex ak bakkanam. Ndax kii nutul bakkanam, kooku mënul jihaadu xitaal, mënta xeex ak noonu Yàlla yi ci bu jotee. Tazkiya kon di lu mënta ñàkk ci diine. Xam ngeen ne cër yii nu am, cër bu ci ne mu moo xam loxo la wala làmmiñ wala bët wala nopp, yooyu yëpp daa am lu ñuy dugal ci xol bi.
Lu ci tàbbi rek day dem ca xol ba. Bu dee lu bon day lëndëmal xol bi, bu dee lu baax day leeral xol bi. Xam ngeen ne itam ci xol la yenn jikko yi di bóof, lu mel ne rëy, ngistal, gaaw a mer, yooyu itam ci xol lay ne te dañ ko war a soppi, fexe ba xol bi di dund woyof ak sellal ak lewet ak yi ni demee. Moo tax tazkiya mën na ñàkk ci doomu aadama. Léegi nag boroom xam-xami tasawuf yi ñoom dañoo dëppoo ci ne faw nga wut ko la ko def, faw nga wut sëriñ, sëriñ boo xam ni moo lay tërbiya, tërbiya ruuxiya. Ndax bu dee yow kese yaag sa bakkan, boo moytul sa bakkan dana la yóbbu ca la ko neex moom. Sëriñ nag boo xam ne jaar na ci yoon wi ba xam pakk yi, boo àndeek moom dana la jàngal yoon wi ngay mucce ci pakk yooyu, xamal la itam ni ngay def ba sa bakkan sell, ba nga nekk jëmm ji nga xam ne moom la suñu borom bëgg, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ko. Loolu mooy tazkiya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñu tërbiya bi jëkk, mooy al muzakki al a'zam. Te loolu leer na naññ ci li suñu borom wax ne huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Foofu dañ fiy dégg ne tazkiya ak jàngale bokkuñu. Taalimul kitaabi wal xikma bokkut ak tazkiya, ñaar la yoo xam ne bokkuñu. Kon li koy firndeel rek mooy nit ki mën naa xam mbir te du ko dund. Mën ngaa xam aaya yi rot ci dëddu ak ahadis yi rot ci dëddu ak la ca mag ña wax, mag ñu baax ña, waaye dund ak dëddu nag bokkut ak loolu. Dund dëddu nag ñi ko def ñoo mën a jàngale dëgg dëgg fi ngay jaar ba yow ba dëddu. Li lay xamal ne tazkiya mënta ñàkk mooy, te lu am solo la, mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam moo ñaanoon Yàlla yabalal waa këram ak njabootam ak nit ñi rek yonent boo xam ne da leen di jàngal, di leen tazkiya. Ba mu koy ñaan nag tazkiya la mujje wax ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa yuzakkihim la mujje. Waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi, tazkiya moom la jiital. Laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim, doo ko wax ne wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Te fi mu ko wax fépp ci Alxuraan noonu la. Huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Moo tax tazkiya, sellal bakkan, defar bakkan, raxas xol, loolu mënta ñàkk moom ci doomu aadama. Lu ko mooy ay jàngoro dëkke ko yoo xam ni mën na ko yóbbu fu ne ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax boroom xam-xam tasawuf yi ñoom ñoo xam bakkan ak nan la ñuy jaar ak moom. Boo ko jéemee jàng ci ñeneen doo dem. Nit tasawuf yi dañ lay ràññee ne la bakkan yi ay xeet la. Am na bakkan bu ñu tuddee al ammaara bi suu, te loolu ñu ngi ko balloo ci Alxuraan, inna nafsa la ammaaratum bi suu. Wax la ne la loolu bakkan boobu dafa am ay melo ak nu ñu koy xàmmee. Foo fekk boroom day nay, day xër, day bari ay mébét, day topp bànneex, day rëy, day iñaan, day sàggan ci tudd Yàlla, day gaaw a mer. Yooyu mooy meloy al ammaara bi suu, nafsul ammaara bi suu. Waaye nit ki bu farloo ci lu baax ak ci tudd Yàlla bu bari ak ci di xeex ak jihaad ak bakkanam, dana mujj dem ci an nafsul lawaama. Nafsul lawaama itam lépp ci Alxuraan lañ ko ballaloo. Wala uqsimu bi nafsil lawaama mi ngi ci Alxuraan. Mooy bakkan boo xam ne da lay yedd. Boo defee lu bon wala nga nar caa jëm, mu di la yedd, di la jëme ci xalaat. Melooy borom bakkan boobu day jëm ci xalaat, ak léeg-léeg itam mu naw jëfam, léeg-léeg itam mu bari lu muy diiŋat, lu muy diiŋat nit ñi. Lu waay wax lu dul noonu mu gaaw laa critiquer, gaaw laa diiŋat. Waaye ngistalit al riyaawul xafi da ko yomb, ak xubbu shuhra, bëgg a siiw. Loolu it ñoom wax nañ ne boo góorgóorloo da nga ko weesu dem ci an nafsu al mulhama, wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñu ne la kookit am nay melo nu ñu koy xàmmee, mooy day tabe, day doylu, day fonk xam-xam te am xam-xam itam, di ku woyof, di ku mën a muñ, day doon ku lewet, ku mën a gàddu ay coona, ak day mën a gàddu ay coona, day mën a gàddu itam lor juñ koy lor, day mën a jéggale. Kum dendalit da lay sóob ci bëgg nga baax, lu waay am ngànt it da koy nangu, Lu waay defit du la ko jàppe, waaye dalay nangul sa ngànt. Day gisit ne Yàlla moo téye ci nosu mbindeef yépp. Loolu lay gis, loolu lay teg bëtam. Shuhudu anna Allaha axidu bi naasiyati kulli dabba. Loolu da koy dund moom, di ko gis bu wér. Moo tax day bari lu muy jooy ak shawqu ilallah ak xalaq, iraad anil xalq. Du bëgg a nekk ci nit ñi, day bëgg a wéet. Yàlla kese moo koy ñor, moom lay gëstu, mooy doon yitteem, mooy doon waxtaanam. Léeg-léeg mu tiit, léeg-léeg mu yaakaar, mu am yaakaar. Loolu it loolu la ñu tuddee tanwin foofu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne borom xam-xami tasawuf yi wax nañ. Loolu it nit ki dañuy wax ne bu àggee foofu faw mu wutib sëriñ, bu ko amul du mën a continuer. Ñoom loolu lañ wax. Boo amee sëriñ nag ba wéy nag, da nga àgg ci an nafsul mutmainna. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, mooy borom bakkan bi nga xam ne foofee lañ koy boole ci ahlu tariq, mu doon ab suufi nag, saña askanu ci ñi ñuy wax ahlu at tasawuf, doon suufi bu wér, jóge ci mutasawif nekk suufi. Foofee lay jóge ci tanwiin ba ma waxoon, ñëw ci tamkiin nag. Boroom it bokk na ci meloom day aju ci Yàlla, ñaar Yàlla da koy ñor ñorin woo xam ne day yéemu, day tar lool. Waaye foofu ñoom dañuy wax ne ku dul saalik boo xam ne sóobu na jaare ko ci nit tasawuf yi, moom mënta àgg foofu dëgg-dëgg. Kooku it bu góorgóorloo mën na àgg ci an nafsu raadiya, irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya. Borom day ku gërëm lay doon, lépp day gërëm lépp, lu Yàlla dogal rek da koy neex, di dund ak cant ak yeneen i melo yu bare bare yoo xam ne wax nañ ko ci. Doog a dem ci an nafsul mardiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Borom foo ko fekk moom day nangul ñépp, du diingat kenn. Lu waay defit day xam ne Yàlla mooy jëf ci nit ñi, moo tax day nangul ngàdd ñépp. Foofee nag ci la ñuy duggee an nafsul kaamila, te mooy fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati. Borom bakkan boobu nag mooy al qutbaaniya. Kon ngeen gis ne mutasawifa yi teg nañ anam bu ñuy nattee doxub nit ñi. Dox bi doxub xol la. Danaay wax ne suñu borom wax ne fa firru ilallah, na ngeen daw wuti Yàlla. Waaye dox boobu ñuy dox wuti Yàlla doxub xol la boo xam ni dafa am ay melo ak i anam ñoom mutasawifa yu ñu koy natte. Foo toll dañ xam ne yow bërëb sàngam nga toll, te lii tax nga weesu ko nangam ak nangam la. Moo tax kon ab sëriñ di lu ci mënta ñàkk ci defar bakkan ak sellal ko ak dox jëm ca Yàlla. Loolu it lu am cëslaay la ci Alxuraan. Gis nañ Sayyidina Xudar, keroog bi Sayyidina Muusa alayhi salaam ñëwee ci moom di bu yonent, da ko wax ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan? Ndax mën naa laa topp di sab taalibe, nga jàngal ma ci li la Yàlla jàngal, te mooy rusd. Bu leen fàtte ne rusd mooy murshid, mooy sëriñu tarbiya. Moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Sayyidina Xudar ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran, yow mënuñoo ànd. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran? Mooy yow li may def doo ko xam, te man ku ma àndal du ma nangu ngay laaj mbaa ngay wax. Sayyidina Musa nangu lépp. Sa tajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amran. Du ma la mooy loolu, mooy jébbal naa la sa bopp, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko rek. Xudar, Sayyidina Xudar ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in xatta uxdita laka minhu dikran. Bu ñu àndee, bul laaj, bul jéem a yëngal dara, toogal rek, bu ma la def loo nga def ko. Foofu mooy aslu, dégg nga, mbir mu ne ba ci jàng Alxuraan. Képp koo xam ni bëgg ngaa jël kaamil bi rek di jàng Alxuraan, da nga tëlee àgg ca na ko yonente bi alayhi salaatu salaam doon jàngale moom ahkaamu tajwid. Faw nga am sëriñ ci loolu. Mbir mu ne ba ci métier yi rek, faw ku ciy jëfandikoo lenn, faw mu am ab sëriñ ca loolee. Boo bëggoon dugg ci ministre wala ngay yett wala ngay tëgg, faw nga am ca ku la ko jàngal. Boo xëy rek ubbi sa atelier di ci doxal. Moo tax sëriñ mënta ñàkk. Am ci saa lu bari itam loo xam ni indi woon nañ ci ay yu bari yu ko mën a balloo. Wattabi sabila man anaaba ilay arrahmanu fasal bihi xabiran Wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Suñu Borom wax na ci lu baree bari, xadis yonte bi itam yu baree baree bari rot na ci, indi woon nañ ci lu bari itam, waaye dañ koy tënk. Mën nañ ci indi rek xadisu Sayidna Xandala bi imaamu Muslim yaakaar naa nett li, xadis bu wér bu amul sikk. Nga xam ne ca mujj ga Xandala dafa wax ne su yonte bi ne ko buñ nekkee fi yow dañuy yëg yëg-yëg boo xam ni dañuy yëg yëg-yëg boo xam ni doy na waar, waaye nag buñ génnee dem ca kër ga jaxasoog njaboot ga, yëg-yëg boobee dootuñu ko yëg. Seydina Muhammad ne ko: walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, walakin yaa Xandala saatan wa saa. Ñetti yoon la ko wax ne ko bu ngeen nekkee fi man, xaal bi ngeen di am, bu ngeen ci doon sax, malayka yi danañ saafaxanteeg yéen digg bëccëg ci seen kawi lal. Xaal boobu it mën ngeen ko amee ci zikr, waaye nag adduna mooy da ngay loolu mënta sax, xaal boobu mënta sax. Moo tax da ngay nekk fi man, léeg-léeg nga dem ci kër gi itam safoonteeg soxna ya. Moo tax ku mel ne Sëñ Tuubaa tënk ko ci ne: wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabghi qabla sayrihi dalila. Képp koo xam ne bëgg na wusul ilallahi, àgg ci Yàlla, na wut dalil, mooy sëriñ boo xam ne moo koy tegtal yoon bi. Sëriñ boobee nag wax nañ na muy mel, duñ ca dugg ndax day gën a gudd. Wax nañ ci ay sart yoo xam ne mun cee ñàkk, faw mu xam ak xam-xam yi diine yi, xam suñu Boroom ci ni ko ahlu sunna jàngalee, waaye dund ko itam, suhuud, am ci suhuud ak dawq, amalan wa dawqan, am xibra itam ci tazkiyatu nafs ak yoon yi ñu koy defee. Loolu mooy seexu tarbiya. Teewul am na yeneen sëriñ, sëriñu seexu taalim ak seexu tarqiya. Waaye sëriñ itam bi nga xam ne mooy tarbiya, faw mu am ndigalul tarbiya, nga xam ne day amoon moom ab sëriñ ci boppam boo xam ne moo ko tarbiya yoon, ginnaaw ba moo saye tarbiya ñeneen. Foofu la ñuy duggee ci bakkan ak gàllankoor yi koy jéem a gàllankoor, aqabaatu nafs. Aqabaatu nafs lu am la. Doomu aadama léeg-léeg bakkanam da koy man moom, yeew ko, di ko doxal, di jëf ci moom lu ko neex. Loolee nag mën nga caa génn ci lu wér. Fexe ba génn ca nag, Sëñ Tuubaa dafa wax ne dara ëpp ko solo ci li ngay def. Wa laysa taxtawi lwusula lil jalil bi gayri qat'i al aqabaati ya nabil. Dafa wax sax ne moom sëñ bi ne mënoo àgg ci suñu Borom tabaaraka wa taala li fekk dogoo bëttoo ga baaraas yi nga xam ne moo dox sa digg, mooy baaraas yi bakkan yi. Li fekk sa bakkan sellul nga sellal ko, mënoo àgg ci suñu Borom. Fal istixaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fexe ba sa bakkan set sell, tazkiyatu nafsi, dafa wax ne loolu farata la, farata la ndax mënta ñàkk. Wa hiya min a'zami ma abdun bihi raama iqtiraba rabbihi fantabi. Li ëpp ci li ngay jaamoo Yàlla, di ko jegeñ-jegeñ loo suñu Borom, amul la ca gën fexe ba sa bakkan sell, am tazkiyatu nafs ak mën a jihaad ak moom. Mu mel ne dañoo laaj sëñ bi ne ko nan la ñuy xamee sikki bakkan yi ba man ko saafara? Sëñ bi nañu am na ñetti bunt yoo ko mën a xamee. Ba ca jëkk mooy ànd ak sëriñ boo xam ne bu mën a laabire la te du la ñéeblu ci laabire la ci lenn, saa yoo jàddee mu teg la ci yoon. Ñaareel ba mooy ànd ak xarit boo xam ne moom it du la ñooru ci genn wet, saa yoo jàddee mu teg la ci yoon, gis sikk su gis ci yow it wax la ko ngir nga saafara ko. Ñetteel ba mooy nee na jaxasoog ñi nga xam ne ay noon lañ ci yow ngir ñu di la xamal say sikk yow, ngir nga mën koy fexe ba dañtalu ci sikk yooyee. Wastanfidan irfanaha ya saaxi bi suhbati lmasaayixi nussaaxi aw bi musaaxabati lasdiqaa'i aw almuxaalatati wal aadaai. Summa addawaau jumlatan huwa arrujuu ila ilahina taala bil xusuu. Sëñ Tuubaa nag wax ne am na saafara su gën a gaaw yooyu yëpp, te mooy wéeru ci suñu Borom tabaaraka wa taala, dellu ci moom. Loolee moo gën, ndax suñu Borom moo la moom, moom sa bakkan, moom seytaane, moom moo ne moom yilif mboolem li lay gàllankoor. Mën naa ci benn saa mu teqale la ak yooyu yëpp. Sëñ Tuubaa wax na ne bakkan aw doxinam mooy Day njëkk a bañ ak topp, day taxaw ne du ma topp Yàlla ngir bëggum nooflaay. Te noonu te sëñ bi nee na loolu mooy xajamal ubudiya. Soo góorgóorloo nag ba muy jaamu Yàlla, mu fexe ba nga xajamal jaamu Yàlla yi, dugal ci ay sikk. Sikk yooyee nag nee na mooy xajamal tawxiid. Soo góorgóorloo ba jéggi loolee itam, mu fexe ba jaamu Yàlla gi rëy ci yow, nga jàpp ne def nga dara, mooy naw sa jëf, ci la lay dugal, te loolu mën naa yàq sa jëf yëpp. Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne ñett anam googu la bakkan di jaar ak yow. Sëñ Tuubaa daana wax ne bakkan manes na koo nooyal ba mu nooy nepp ci ñetti mbir: mooy xañ ko bànneex yi mu bëgg, sëf ko itam ci ay jaamu Yàlla lu ko ëpp doole. Ñetteel ba mooy nga wéeru ci suñu Borom tabaaraka wa taala. Bu leen fàtte ne lépp dox ci jëm ca Yàlla sukkandiku la ci suñu Borom. Boo bàyyee sukkandiku suñu Borom, sukkandiku ci leneen rek, yëgal ne yow doo dem fenn te da ngay dellu ginnaaw. Loolu sëñ bi waxoon ne: wa minhu sidqul mar'i fil mujahada bil juu'i liqtinaasi xayril faida wa manuha nafsa min alladdaati wa shahawaati kullama awqaati bi xamli athqaali alibadaati kada suxbatu ahli alxayri min ajli ixtidaa wa akluna min atyabi alxalaali la shubhatin aw riban aw iskaali. Bokk na ci sëñ bi wax ne mën na laa dimbali ci mu nooy nepp, mooy nga moytoo jëfandikoo lu xaraam. Li fekk yaa ngi lekk riba ak lu lewul, mënoo nooyal sa bakkan moom. Sa bakkan moom faw dalay të. Sa bakkan bala nga koo daan, dangaa moytoo lekk alal ju lewul ak ju amum lënt. Ñoom nag mu tasawifa yëpp dëppoo nañ ci ne am na juróom-ñetti mbir yoo xam ni ci la ñuy nooyale bakkan. Juróom-ñetti mbir yooyu, ginnaaw waxtu wi jot nañu, dama koy lim nii rek bañ a cee taxaw. Mooy noppi ak ñime xiif ak di dundal guddi gi ci taxaw ay taxawi ay naafila, ak ñime wéet ngir jaamu Yàlla, ak bari la tudd Yàlla, ak sa xol nga di ko lëkkale ak sa xolub sëriñ. Taalibe bi li fekk sëriñam mi ngi rot ci xelam, na xam ne sëriñ bi mi ngi koy tëbb, mi ngi loolu. Moo tax faw rabtul qalbi bi cheikh. Ba ca topp mooy fexe bay dàq xalaat yi baaxut. Saa yu toqee sa xel rek nga fexe ba dàq ko. Ba ca topp mooy tahaaratul baatin, fexe ba sa biir sell, ni sa biti ni nga koy sellale, sa biti ni nga koy raxase di sangu, noonu nga defe ko sa biir. Wa zayyinil baatina mawdia nadar ilahika, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu it lu ci ne mënoon nañ cee taxaw, waaye mel na ne waxtu wi dañoo dab. Kon damay ñëw rek ci wax ne sellal bakkan am na yu ci juddoo yoo xam ni dara ëpp ko solo nag ci àdduna ak alaaxira. Ba ca njëkk, te loolu mën nañ ko jànge, wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Yàlla boo góorgóorloo di jihaad ak sa bakkan, bu yàggee dana la dimbali. Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Lam lay defal bokk na ca ci li nit Yàlla yépp dëppoo, mooy sa bakkan dana la defal mu sell, set, laab, set wecc. Bu setee nag ci lay mën a xam màggug suñ borom bi, ci lay mën a janloog taarub suñ borom bi ci lépp. Taar bu sell boobee nga xam ne mooy bu jiitu boobee nga xam ne musu fee jóg. Loolu it mooy jur ak mucc ci àllaaxira, mooy taxit nga mën a am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, mooy taxit nga mën a am as-saada al abadiya, bànneex bu sax dàkk ak texe ak àdduna ak àllaaxira. Mooy taxit sa xol mën a leer, ni ma ko waxee, ba mën a janloog yennati secret yoo xam ne suñu borom nëbb na ko ñu baree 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 bare. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne defar bakkan ak yeneen. Ñi sell googu sell rek ñoo mën a gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Gis nañ ne lu ëpp 50 indoon naa ko ci ay nit ñoo xam ni gis nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Ba ci sunu sëriñ, sunu kilifa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom dafa wax ne daama rasulullahi nusba ayni, ca Daksasin la ko waxoon ca Mauritanie. Mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxtu ne mi ngi janloog moom alayhi salaatu wassalaam. Te loolu lu wér la, lu ami cëslaay la. Bëggoon na maa ñëw ci tariixa al muridiya ni mu jaaree taalibe yi ba defar seen bakkan, waaye mel na ne wax nañ ma waxtu wi jeex na. Damay tënk rek ci ne yoonu murid yoon la woo xam ni Rawatina wirdu wi nga xam ne mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba, dafa nekk wirdu woo xam ni amul wu ko gën a gàtt silsila ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu xalifa, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral, moom ginnaaw da ko jëlee ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci sunu Borom tabaraka wa taala. Loolu silsila gën ko gàtt ci kaw suuf. Te nit tasawuf bi dañu wax ne silsila lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp, ci la barke bi ëpp, ci la kawe kawe di gën a am. Li tax mu gaaw moom yoonu sëriñ bi ci defar nit ak teg ko ci istiqaama, teg ko ci yoonu sellal ak njub gu mat sëkk, mooy mboolem day tariqa jaamia boo xam ne dafa am efficacité ci loolu. Xëy na du ma ci mën a yaatu, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne suñu Borom da koo jox munal majaamia, loo xam ne nit Yàlla yu bari soxla woon nañ ko, te mooy tariqa yépp ñu dajaleel ko ci benn tariqa. Mooy li wax ne haadi tariqati wa fiha almau taraiqa alqawmi alladina jamau. Loolu Cheikh Mouhamadou Bachir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa, fa in axadta wirdahu axadta wirda aljamii laa taxaafu kamta. Sëñ Tuubaa ku masaa ñëw ci moom nag dana la jaarale ci ay jaar-jaar juróom ñaar yoo xam ne ci la daa tërbiyaa ñi mu àndal. Da lay jàngal xam-xam, di la liggéeyloo ngir dindi ci yow tayel ak dindi ci yow rëy, feral loola sa bakkan, di la tuddloo Yàlla tudd gu bari, def ci yow it nga xam ne gënoo kenn, te nit it du gën kenn lu may ci gën koo ragal Yàlla ak gën koo jege Yàlla ak gën koo bari xam-xam. Boole ca di làmboo teggin ci lépp, ci wax, ci jëf, ci axwaal yépp. Boole ko sëñ bi di leen dénk ay dénkaan yoo xam ni mooy leeral seen xol, di ubbi seen xel, di leen jàngal ay sew-sew ci diine. Loolu mooy gàttal ni sëñ bi daa yare mbooleem ñi àndoon ak moom. Ku masaa jël wirdam bi itam tegoon na ci sart yoo xam ne dara gënu koo gaawit ci tërbiye nit ak tëskiye ko, ndax bokk na ci sart yooyu la ca jiitu mooy jàng alquran. Mënu cee ñàkk. Boo jëlee wirdam faw nga jàng alquran, faw nga xam say farata, faw ngay fonk julli mbooloo, di jullee ci mbooloo mi, faw itam ngay def xiyaamul layli, mooy di dundal guddi gi niñ koy defee ci koor rek, noonu nga koy defee budul koor. Faw itam ngay ànd ak ahli taatillahi, moytu ahli maasiyatillahi. Faw nga bàyyi kabair yépp, boole ko def ko ci waxtoom ak am ci isnu. Yooyu mooy suruti al wird al maaxuud. Loolu sart yooyu doy na ci taskiya doomu aadama. Am na yoo xam ne ay usul la ci yoon wi, yooyu mën naa ko lim rek ci bu gàtt, te mooy ku ne xam ne jaamu Yàlla la, aslu la ci yoon wi, ci tarixa muridiyya, principe la ci bu dëgër. Ixlaas noonu, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sax soo ma doon laaj lan la sëñ bi woote, dem naan la ixlaas rek ca la woote jëm, mooy sellal ci lépp, ci say wax, ci say jëf, ci sa lépp. Yàlla kese tax looy jëf, Yàlla kese tax. Man lam yurid shay'an siwa mawlahu yasil lahu, loolu la sëñ bi wax. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Dëddu àdduna ci usuli murid la bokk, aslu la ci murid bi. Sëñ Tuubaa dara wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna doog ak doog maa gis. Àdduna li fi yaa ngi ci miir bi ma wër, soo ko jéggee nag ci mooy doog gis. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Woyofal, woyof lu itam ak bañ a gis dara ci sa bopp, loolu it aslu la ci yoon wi. Di fàgg lu lew ak di dunde lu lew, loolu it aslu la ci yoon wi, cosaan la ci yoon wi. Li nga am it nga di ci génn di def ci yoonu Yàlla, loolu cosaan la ci yoon wi. Xidma itam mooy koo mën a jariñ dara nga jariñ ko ko te doo ca sàkku ak pay wala ak cant wala ku ko xam mbaa ku ko gis, loolu it aslu la ci yoon wi, mooy xidma. Maa ngi jégg lu baax ci guddal gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.